إليك يا خير البرية سلام خادمك الذي كفيت الملام. إليك يا خير البرية سلام خادمك الذي كفيت الملام. إليك يا خير البرية سلام خادمك الذي كفيت الملام. سلام عليك أبدا ما سلام في الليل والأصحاب ربنا سلام. في الليل والأصحاب ربنا سلام. في الليل والأصحاب ربنا سلام.
حسن مقاما، حسن مقاما، حسن مقاما دونه كل مقام، يا نور كل عابد سام وقام.
حسن مقاما دونه كل مقام، يا نور كل عابد سام وقام. حسن مقاما دونه كل مقام، يا نور كل عابد سام وقام. أنت الذي أخرجنا من الظلام بك لنور من هباك بكلام. بصرك الجميل يا خير إمام بما نويت فيك.
Yaakaar naa nekkatul ku ñuy xamle ci ëtt yi wala ci dëkk bii di Touba ak li ci aju, ndax léppam Touba la, diggante Touba ak Darou Mouhty. Bu nee Touba sax, Darou Mouhty ngi ci biir. Di doomi sëñ Moustapha Hafsa, moom sëñ Modou Hawa Balla, moom maam Thierno Ibra Fall. Booy juróomu jigéen di soxna Mominatu bint Cheikh Salih ibn Cheikh al Khadim. Waaye loolu li muy am am solo doyloowu ko, dafa jël ñaari wàll yépp jaay ko ci liggéeyal sëriñ bi, ni ma ko waxee léegi ci sëriñ Saliou me ñuy jàngal ko, yar ko, defar ko ba mu mujj nekk jàngalekat, di yarkat, di defarkat. Taxoo woon lool ak maamam sëriñ Saalix ba jële ci moom lu bari, naane ci moom itam lu bare bari. Yaakaar naa ne fànn gi wala thème bii nga xam ne moom lañ koy waxtaanloo, lu mu xam la, ndax lu mu dund la, ndax Cheikh Salih yaakaar naa ku ko xam wala nga nekkoon ci ëttam, da nga xam fi mu tegoon xasida ak ni mu ci daan sonne. Lu néew lu nit néew néew ab xam-xam ci diggam ak xasida, da nga xam ne daara ju mas a am ju ne kuréeli xasaayid yii xew léegi ci jamono ji, te xëy na sax yàgg na, waaye ni mu xewee léegi gën a tasaaroo, xëy na melu ni woon. Waaye ku xam daara yi Cheikh Salih yi, moo xam yi nekk fii yi nekk feneen fu mën a doon, da ngay gis ne ay kuréel, ay tuut tànk dañ ko fa daan taxawee ba jamono ji nga xam ne sax moom lay wax ak yéen, ñi ko fi wuutu itam ñu ngay wéyal liggéey boobu, daan sonn ci njàngum xasiida, di gëstu ay daaj, daaji mag ñi, di ko taxawee, di ko yeesal. Kon ku amoon yitte ci xasida la. Kon képp ku yaroo ci keppaaram rek, rawatina ngay borom yitte mel ne moom mi, moom Sëriñ Xalil, faaw nga am lu la Yàlla jagleel ci xasida. Kon nag buñ ko tànnee ngir mu waxtaan ci xasaayid ak ay njariñam, xëy na ak li mu ëmb ak wàccuwaay bi mu am ci yoon week nañ ca war a taxawee, nañ ko war a jàppee ak nañ ko war a yittewoo ak yi caaju yëpp dana ci ñëw. Defe naa loolu kon lu yell la, loo xam ne lu war a mën a nekk. Kon nag du ñu guddal kàddu yi, dañ koy ubbil rek, ndax xam nañ ne xam na te guddi na te jàngkat yaa ngi fi war a barkeelu, ñoom itam ñu jéggalu leen. Màggal gi ñu jógee, ku ne xam ne coono yi tegaloo na, waaye nag kuy liggéey Sëñ Tuubaa moom waroo yëg coono, waroo ko jàmbat, ndax ba muy metti moo yenu woon lépp, yenul ñu ko ba tey ñu tàbbi ci biir xéewal googu di ci xéewal. Kon coono moom amu fi, coono bànneex rek la ak coono bi yiw. Kon sëñ bi, ñu ngi lay dalal jàmm, di la jox kàddu gi nga Dikkal ñu ci li nga xam ne moom nga ñu waajalal ci xasaayid Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne mooy suñu lépp. Ndax sëñ bi daana wax ne mooy samay tànk te jëmm soo toppee ci tànk ba soo dëppul bu yàggee nga gis ko bokk ci moom. Kon nag duma guddal daal, dama lay jox rek defee si xalil nga daal di tàmbali waxtaan wi.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi allazina shaadu din. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar ci bis bu tedd bi ñu jóge, muy bisu màggalu Tuuba. Di nuyu Sëriñ Bolle Mbay mi nga xam ne moo sabab bis bi ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom la àndal taxawal ko ci ay mbokk ak i wëllëre. Di nuyu it sëriñ bi nga xam ne moom la bokkal jotaay bi, di sama mbokk, di sama xarit, muy sëriñ Mamadou Fadil Bousso, ak mbooleem kilifa yi nga xam ne ñu ngi ci jotaay bi. Xam naa ginnaaw guddi na, daanaka dañuy tënk li ñu indi woon rek. Daanaka daal di koy dale rek ci leeral jëmmi xasida, li nga xam ne làmboo na ko ci yi nga xam ne sëriñ bi dëxëñ na ko ci ngir ñi nga xam ne ñi ngi jàng xasida xam ne mbooleem lu ñuy wuti feneen ñu ngi ci biir xasida yi. Ñuy wax ne sëriñ bi bi muy bind xasida, suñu gëstoo yi nga xam ne mooy tax muy bind wala mooy tax muy taalif wala mooy ëpp ci li ñuy bind, mooy ñaan suñu borom tabaraka wa taala ak sant ko ak julli ci yonente bi ak tagg yonente bi ak jihaad ak noon yi ak jàngale xam-xam ak wax xéewal yi nga xam ne moom la ko Yàlla may. Day mel ni ci ëpp ci ay mbindam ci lu mel noonu lay dëxëñu. Ba tax na kon kii jàng xasida mën naa jàpp ne mi ngi julli ci yonente bi, mi ngi sant Yàlla, mi ngi tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mi ngi jihaad ak noon yi, mi ngi jàppale sëriñ bi ci sant gi muy sant Yàlla. Mboolem li nga xam ne moom la soxla ci xam-xam yi islaam it mi ngi ci wetam, mi ngi sëriñ bi jël na ko teg ko ci kanam. Loolu day daal di tegtale ne kon mboolem lu nit di wuti feneen mën na ko bañ a jiggaani, ndax sëriñ bi lépp def na ko ci xasida yi. Kon bu dee xam-xamu diine mi ngi ci xasida yi, ndax téere yi mu taalif yépp mboolem lu nit di xam-xam soxla ci xam-xamu diineem mi ngi ci. Bu dee yi ma limoon yépp mi ngi ci biir. Kon kii jàng xasida na jàpp ne bu doon wut turu Yàlla mi ngi ci biir xasida yi, bu dee wut leneen lu mën a doon sëriñ bi dëxëñ na ko ci biir xasida yi. Su ko defee xasida yi li ñuy bari bari day ay xeet yu bari yu wuute, danay wuute ci guddaay bi, di wuute it ci lim wund ci biir, di wuute it ci barab bi ko sëriñ bi def. Léeg-léeg nga gis xasida bu gudd lool, lu mel ni Nuuru Daarayni ak Muxaddamatul Kubra, Muxaddamatul Xidma, di yoo xam ne yu gudd lay doon. Am na yoo xam ne gudd lool lool, lu mel ni Jazbul Xuloob, Mawaahibun Naafi. Am na ci yoo xam ne day xaw a gàtt, lu mel ni fukki bayit ak ñaar, lu mel ni yokk jës bu. Am na ci yoo xam ne sax ñetti bayit lay doon, Allahu min kulli karimin akram. Am na ci yoo xam ne sax benn bayit la, tarbiyatul hayyi lazi laysa yamut laysa ka tarbiyati hayyin qad yamut. Waaye li ma tax xàmmee mooy jeexitalu xasida tëkkuwul ci guddaay bi, tëkkuwul ci gàttaay. Loolu day mat di bàyyi xel. Léeg-léeg nga gis xasida bu gàtt mu dëxëñ ci loo xam ne dëxuñu ko ci yëg ci biir, wala mu wax ca loo xam ne waxu ko ca yëg gën a gudd. Saana ilaahi bil munaajihaati Wax na ne mbooleem gasawaat yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xare taxaw na taxawaayam. Raditu anil mawla bi nga xam ne mi ngi ko tënki rabbana axrijna min hazihi alqarya, fi mu ko doon defee nga xam ne jàkka jum defoon ñu di ko dindi ci Gabon, tax na xaala booba dafa jeexital ci xasida bi ba Sëriñ Modou Lamine Diop Dagana mi ngi wax naan ku koy jàng na nga ragal Yàlla ci bañ cee xeex ak kenn, ndax jeexital bi nga xam ne moo nekk ci biir. Kon guddaay bi ak gàttaay bi takkuwu ci. Ni nga xam ne garab yi docteur yi léegi nga gis genn garab goo xam ne benn paquetu garab boo xam ne ñaari doom ñoo cay nekk, ñu di ko jaay 5000, ndax dose bi ci nekk bokkul ak beneen paquet boo xam ne fanweeri doom mën na ci nekk. Xasida yi noonu la demee. Loolu lu mat di xàmmee la. Moom it mu séddaleel ko boppam ñetti xaaj, muy li jiitu géej gi ak li nga xam ne ci biir géej gi la ak li nga xam ne ginnaaw géej gi la. Li jiitu géej gi mu wax ne suñu borom nanguwu ko. Li ci biir géej gi mu wax ne diggam ak boroomam la. Li ci ginnaaw géej gi mu ne koo xam ne bëgg nga njariñul àdduna ak alaaxira na nga jàng loolu. Loolu it di loo xam ne am na ci lu mat di bàyyi xel, mooy li jiitu géej gi waxul ni bu ko kenn jàng, daf ne ku bëgg njariñul àdduna ak alaaxira demal ci li ci ginnaaw géej gi. Wante teewul la ca la jiitu géej gi ba tey am na jeexital, tekkiwul ne dañ ko war a bañ a jàng, ndax Matlabul Fawzayni li jiitu géej gi la, Sëriñ Saalihu daf ko daan digle. Toxfatul Mutadarihin li jiitu géej gi la, ak yeneen yu bari yoo xam ne boo ko bëggoon a bàyyiloo fi ne nii ñi koy jàng gis nañ ca jeexital boo xam ne duñ ko bàyyi. Li ci nekk mooy ak ñàkk a nangulam dafa bokkul ak ñàkk a nangu keneen. Garab yi docteur yi it day mel ni man toujours ci laay misaal li may misaal yi, léeg-léeg nga gis ñu ne la garab sàngam léegi am na ku ko wut, waaye teewul googa ba tey mi ngi am jeexital. Ni waa kii neen yaakaar naa ne AGT la ñu wax ne moom mooy moo ko wut, waaye teewul ba léegi am na ñoo xam ne suñu siburo buñ ko daanee wér. Kon loolu day mat di bàyyi xel ba tey ci yu mel noonu. Su ko defee ni ñu koy jëfandikoo moom xasida itam lu mat di waxtaane la, di ci weccante xalaat ak di ci soññante, ndax nit lu muy def war na ko xam te bañ ci jiital ak xir ak bëggam. Xasida moo garab yi ma wax léegi ñoo yem. Garab soo koy jëfandikoo doo jékki-jékki rek dem ci pharmacie bi ne garab yëpp day jariñ, jël gu la neex naan déedéet, da ngay dem ci docteur mu bindal la garab, nga dem ci pharmacien bi mu wan la garab gi, ngay jël ko mu wax la ni nga koy naane nga naane ko. Sëriñ bi mooy docteur bi, moo bind ordonnance bi, moo bind garab yépp. Kon ni mu bëggee ñu jànge ko ni tënkoo ci ni, kon noonu la ñu war a tënkoo. Su ko defee war ngaa seet ku la ci tane yow mi jàng xasida, mu di la teqental li nga xam ne mooy xasida yi ñu war a yi nga xam ne dafa xaw a diis ak yoo xam ne ni ñu koy war a jàng, yooyu yëpp day loo xam ne day mat di diisoo ak ñi la ci tane. Am na ci xasida yoo xam ne moom docteur bi muy Sëriñ Tuubaa wax na ni ñu koy jëfandikoo, lu mel ne Matlabul Chifaay, nee na yaa man yarumu dafxa kulli daayi fala tufaariq matlaba shifaay wa duma alayhi fil masaayi wa sabaax wa axlisan tanal shifaan wa falaa. Yow mi bëgg wér kon di del taqoog matlabu shifaay, daal di wax ni nga koy jëlee, dee ko jël suba ak ngoon. Kon boobu wax na ni ñu koy defee. Am na ci yoo xam ne ñi ko fi wóotu muy doomi Sëriñ Tuubaa yi ak ñi nga xam ne ñoo taxawoon ak Sëriñ Tuubaa yi ay marjeex lañ, ay delluwaay lañ ci li nga bëgg a xam ci xasida. Ci misaal lu mel ni wakaana xaqan, Hisnul Abraar wala xadd karam naa, Sëriñ Saalihu daf ko daan digal dongo yi ñu koy jàng, di leen wax nañ koy jàng suba ak ngoon. Kon loolu it ba tey pharmacien bi wax na niñ koy jëfandikoo.
Nuuru Daarayni bi ko sëriñ bi defee, jox na ko maam Seex Anta ne ko dee ko jàng bis bu set. Bu fekkee tarja nga ba mënoo ko jàng, nga wut koo xam ne da koy jàng ngay dégg, nga xam ne daf la koy dégtal nga di ko dégg. Kon lu ci nekk yii wax na niñ koy jëfandikoo, yi ci des it ñi nga xam ne ñoo ko jege woon te taxawoon ak moom léeg-léeg ñu wax nañ koy jëfandikoo. Kiy jàng war na xam ne li muy jëfandikoo luy faj la. Lu ci nekk nag mu digg doomu moo ci gën. Ni nga xam ne garab doos biñ la digal boo ko ëppalee mën na laay juralaat yeneen jàngoro. Naka noonu xasida yi itam ni nga koy jàngee waru ci topp sa xër di ko baamtu yoon yoo xam ne mën naa dem ba indi la xaal boo xam ne mën na la taqale ko taqale ak sa sago. Kiy jàng xasida li mu war a njëkk a ittewoo mooy bu ferul ijji na fexe ba fer ijjam rafet ba araf yi mu koy jàng ni nga xam ne ni la ko sëriñ bi bind. Su fekkee kuy jàng yëkkati la, na fexe ba bu mënee jàng maxaarijul xuruuf, loola dana ci baax ngir li muy jàng même ku bokkul ci yoon wi su ko dee dégg xam li sëñ bi jubla wax ci loolu. Kiy jàng xasida war naa balaa jàng xasida mu jàng dogub alxuraanam ba noppi. Ñi àndoon ak Sëriñ Tuubaa ñëpp noonu lañ doon def. Soo jàngee sa dogub alxuraan ba noppi doog a jàng li ngay jàng ci xasida. Su ko defee bari na yoo xam ne xew na ci xasida te mag ñi xamuñu ko woon, waaye teewul murit bi lu muy def war na ca jiital ak xam. Ni sëriñ bi wax xabli diraaya la dal adaayi, bañ a topp ak bëggam, te ñi nga xam ne ñoom la ñuy dellu ci xasida muy waa kër Sëriñ Tuubaa yi, muy jéem a xeeñtu nañ ci doon doxee, muy jaar ci seenu yoon. Bari na ci yoo xam ne ñu ngi koy def léegi te xewul woon. Lu mel ni ak xasida nga jël wenn bayit di ko baamtu nangami yoon te sëriñ bi bindul ci wet gi ne nañ ko baamtu nangami yoon, loolu itam yaakaar naa ak yokk lay doon ci xasida. Lu mel ni Hisnul Abraar, xadis yi mu ci indi, ñaan yi bu ne ñetti yoon wala Matlabul Fawzayni lu mu ci ne loola moom moo ko bind, waaye lu mu ci bindul nga di ko baamtu nangami yoon, loolu it mat nay moytandiku. Bokk na ci li ñu war a moytandiku itam ci yenn gaa yi dañuy wax ne xasida moo kawee alxuraan. Loolu moom yaakaar naa ku ko waxoon ci kanam sëriñ bi dana doy waar lool. Moom sëriñ bi alxuraan la jiitaloon ci lépp. Kon yow mi nga xam ne yaa aju ci moom, amuk cofeel ci moom, di ko liggéeyal ci xasida yi, jiitalal alxuraan ci lépp. Waaye bu alxuraan jàllee nag, bari na xasida yoo xam daf lay wax ne moo kawe lu dul alxuraan ak xaddis. Kon murit bi jëfandikoo xasida dem na ko jàppe noonu. Bokk na ci yooyu di tudd ay jagle yoo xam ne da nga koy wax xasida sàngam ku koy jàng nangam ak nangam te amu tegtal boo xam ne ci sëriñ bi la bawoo, loolu it mat nay moytandiku. Bokk na ci mata moytandiku mooy ni ñuy def léegi di fent xasida. Loolu mooy lu mel ni ci dama ci joxe misaal rek, xasida alam nashrah, bayit yépp sëñ bee ko def, waaye dañ ko montage la, dañoo jël ay bayit yu bare bari dajale ko ni sëñ bee ko def te fekk defu ko. Loolu it ñii mool xasida yi nañ ci bàyyi xel bu baax. Bokk na ci yooyu, yow li ngay jàng ba nga baril ko nga yéem ci sa bopp lool, keneen li muy jàng nga di ko xeeb. Loolu it da ci yomb loolu léeg-léeg ci yenn tigaay yi. Man duruskat laa, kon ci biir xam naa li xew ci biir. Li ngay keneen xasida, Sëriñ Saalihu dafa ma soxla ne xasida amul aw sas. Loo amul aw sas nag, kenn ku ne li nga ci man moom ngay yanu. Nit mën naa jàng junniy bayit, kii jàng 40 bayit ëpp doole borom junniy bayit.
Ndax wa axlisan ji sëriñ bi wax, wa axlisan tanal shifaan wa falaa, moo ci am solo. Ixlaas boobu nag, kem ni sa xol sete ak ni ngay teewloo sëriñ bi ak ni ngay sa yéene, ni la doole yi li ngay jàng di toll. Am na naar bu ñuy nettali bu nekkoon Tindóodi, nga xam ne bu ñu daan jàng yëkkati, dañ koy wax ne ko ñëwal jàng, mu gàntu ne xasida yi Sëriñ Tuubaa sama xol attanu ko. Ba benn bis ñu sëkkatal ko, mu tàmbalee jàng, booba ñu ngi jàng miimiya, ba mu xaaj dafa xaacu rek daanu faatu. Kooku fi mu toll woon kooku te daawul jàng, buñ daawul na ko jàng. Kon kooku xam nga genn wàllu xasida gi mu jàng, jeexital bi muy def ci moom, nit mën naa jàng lu bare bari du àgg foofu. Moo tax kon kiy jàng xasida lu mu man ci xasida da koy jàng, waaye lu keneen di jàng te néew bu mu ko xeeb, bu keneen di jàng xasida bu gàtt bu mu ko xeeb. Bokk na ci yooyu itam nga jàpp ne xasida dafa ma booy jàng xasida jërul ngay am sëriñ. Loolu it lu mat di bàyyi xel la. Sëriñ bi nee na fa man araada al qurba min rabbil wara fal yatluban shaykhan wa yatlu suwara. Ku bëgg a jege sa borom na nga wut ab sëriñ, boole kook nag di jàng alxuraan ak di jàng xasida. Xasida yu bari bi mu koy def, seex saa ngi fi booba, bari na ñoo xam ne bi mu leen di yebal ci maam Cerno wala mu leen yebal ci maam Seex Anta, def na Nuuru Daarayni, def na Jaalibatul Maraaxib, def na yu bari, waaye ku ñëw jox ko sa bopp daf lay wax ne daf lay booleeg ci mujj ci njaareem, daf lay booleeg, daf lay yebal ci kenn. Am na ku mas a ñëw ci moom ne ko dama bëgg nga defar ma. Sëriñ Saliou daan ko nett lu bari. Mu ne ko defar de dafa laaj taqoo te amatuma jot gi. Muy dem, mu ne ko da ngay dema, mu taxaw, mu ne ko Balla Faali de defar naa ko, boo demee mu defar la. Te bi mu koy wax loolu booba taalif na xasida yu bare bare. Kon xasida li muy def ci nit ak lépp sëriñ di def ci nit dafa bokkul. Kon da ngay boole ñaar yépp su fekkee da nga bëgg a doon koo xam ne da ngay àgg fa nga jëm. Cheikh Ibra Fall, sëñ Daam Abdourahmane Lo, maanaam groupe bu njëkk bi nga xam ne ñoo nekkoon Mbàkke Kajoor, sëñ Mbàkke Bousso dafa bind wax ne ñoom ñetti groupe la ko def, boobu ak bi nga xam ne bi sëñ bi demee ci géej gi ñoom la ñoo jébbalu ci ginnaaw bi, ak ñi nga xam ne bi mu nekkee njaareem ñoo nekk ak moom. Bu njëkk bi dafa ne ñoom xetuk sëñ bi xeeñ na leen, dund nañ sëñ bi, ne ñoom ñu ni mel mosuma koo gis ci taarixul islaam. Ñooñu bi leen sëriñ bi defar, Nuuru Daarayni amagul, Jaalibatul Maraaxib amagul, xasida yu bari amagul. Ci alxuraan ak zikkar ak xidma ci la leen defare. Loolu kon li muy wund mooy ab sëriñ boo bëggee jël xasida ne mooy sa sëriñ, doo amati wasila, jàppal ne seytaane mi ngi lay yot. Bokk na ci yooyu di jàng yëkkati te sa kàddu neexul. Loolu itam sëriñ bi ñi daan yëkkati daf leen taamu seen kàddu neex lool. Ñi ngi nettali ne am na koo xam ne dafa ñu mës di ñëw di jàng yëkkati, baat bi naqari, sëriñ bi bëgg koo bàyyiloo waaye mun xamul nu mu koy def. Am ku jub bi nga xamee ne sëñ bi bëgg na mu bàyyi, mu dem ne ko sëñ bi nee na nga ñëw naan ataaya. Mu daal di ñëw, bi mu ñëwee toog, waxtaan wi kii mujjul delluwaat ba tey. Nga xam ne kon kiy jàng baatam neex baax na ci lool, ndax dana tax ñi koy déglu gën a am pësteef ci li ñuy déglu. Naka noonu it kiy bind xasida loxoom rafet lool baax na ci. Loolu dana tax kiy jàng xasida mu gën a am zawq ci li muy jàng, ndax mbind mu rafet day xëcc kiy jàng. Bind it lu am solo la ci xasida. Sëñ Saalihum, sëñ Son bu mais defe naa du ko fàtte, fekk na ma ci sëñ Saalihum ak guddi yor ay mbind yoo xam ne dañ ko def lu mel ni ay kii. Sëñ bi di ko xool ba ci àgg mu ne man dañuy mën lii ñeenaa leen lool. Kon mbind lu am solo la. Sëriñ bi daf ko fonkoon, wutal ñoo xam ne daf leen féetale loolu ñu di ko def. Sëñ Modou Lamine Diop Dagana, sëñ Massamba, sëñ Modou Lamine Gueye Jëmooy ak groupe boobu, ñoo ñëpp liñ bind sëñ bi kenn xamul nu mu toll ci ay xasida. Bokk na ci mata moytu xasida gi ngay jàng nga defee ne ñëpp moom lañ la war a fekk si la ci di ko jàng.
Jàpp ne rek googu rek moom ci la mbóot mi nekk. Koo gis da nga koy campagne pour mu ñëw fekk si la ci. Loolu it waree su ko def, ndax sëñ bi dafa séddale xasida yi ni mu séddale, ni nga xam ne kenn koo gis am na sëriñ, naka noonu kenn ku ne am nga xasida goo xam ne mooy moom nga féetewal. Loolu ci xarbaax yi xasida yi la bokk. Lu xasida gudd gudd am nañu ko mokkal, am nañu ko féetewoo. Kon nag yow xasida gi nga féetewoo da nga koy féetewoo nag te bàyyi ñi ci des ñoom it ñu féetewoo xasida yi ñu féetewoo. Ni ki nga xam ne sëriñ bi nga jébbalu, boo gisee keneen nag doo ko ne ñëwal xàccal ñëw ci sama sëriñ. Bokk na ci yooyu itam ñu jégal ma, xasida gi ngay jàng nga tudde ko sa bopp. Nangam wakaana aqat, nangam nuuru daarayni, nangam jaalibatul maraax, nañ ma baal. Loolu man li ma ci gis mooy mag ñi luñ daan def ci lu baax dañ ko daan nëbb. Néew na ngay gis kilifa xam lam daan jàng ci xasida wala lam daan werd wala lam daan def. Loolu itam sëriñ bi dafa wax ci Masalik ne waxris alal ixlaasi wal ixfaayi anil waraatum dax la dal jazaai fa jullu ma baana lahum minhu fala yaksuru nafuhu gadan isujtala. Li ngay def ci lu baax góorgóorlul ci di ko sellal, waaye di ko nëbb nit ñi di ko bañ a xam, ndax li ëpp ci loo xam ne nit ñi ñi ngi koy xam ci li ngay def ci lu baax, bu ëllëgee suñ koy génn ci bis penc yiw wa day néew. Kon nit li muy def di ko jàng ci lu baax na koy nëbb. Ñii yëngu ci lasraar néew na nga gis ku lay wax ne tur nangam lay wér. Naka noonu itam kon lii moo gën a nekk las, moo gën a nekk secret. Kon lii nga war a gën a nëbb, war koo gën a ñoŋal ci sa bopp. Xanaa kay ku loo xam ne gis nga yéene nga ko loola nga laabiré ko ca, xamal ko ne ko lii nangam, waaye nag di ko manifesté wu, yaakaar naa loolu doonul loo xam ne lu gën la, ndax lu gënoon rek wala lu mu baaxoon mag ñi dañ ko daan def. Bokk na ci loolu itam ñiy jàng njàngum mbooloo, njàngum awu, nañuy moytu bu ñuy jàng jigéen ñi di fecc di wër baas bi ak di tudd yeneen tur ci biir xasida yi. Loolu sëriñ bi daf ko daan moytandikuloo, tudd ay tur wala tudd loo xam ne bokkul ci xasida yi. Kiy jàng xasida war na koy moytu. Njàngum kuréel lu am solo la, njàngum kii, ndax bari na ñoo xam ne dugg nañ ci yoon wi am luñ tàmmoon, te loolu buñ koy jàng, buñ ko dee déglu mën naa wutu loola. Kon am na solo, waaye nag nañuy fexe ba li nga xam ne moom wóor na leen ne bu sëriñ bi toogoon duñ ko def, muy yooyu ñu di ko moytu, ndax lu baax boo ko xasee bay def seytaane da ciy dugg, te sëñ bi fu ñuy jàngi xasida ma nga ci biir. Kon lépp loo xam ne bu toogoon dana ko tere, yow mi jàng ak yow mi nga xam ne yaa woote jàng yi, war nga fexe ba saytu jataay bi ba yu mel noonu du ci am. Kiy jàng wolofal mën na jàng wolofal ba mu jeex mu doog a jël xasida gi, waaye bul jaxase xasida gi ak wolofal. Boo seetloo fi mu ne yow boo doon bu ñu doon waxtaan ci sëñ bi, ñu jékki-jékki tudd keneen koo xam ne daa suufi sëñ bi lool ci wet gi, ni mu lay soofee, naka noonu sëñ bi buy tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga jékki-jékki di tudd ay tagg ma yàgg nga tudd ci koo xam ne sore na ak yonent bi lool, noonu lay dem. Moo tax loolu itam ñiy jàng nañ koy moytandiku bu baax. Sëriñ bi ku fonkoon jàng xasida la, daan ko defal boppam ba air yu baree bari, daaj yu bari ci moom lañ ko jële. Daaju Mawaahibu boobu sëñ Mayib daan jàng moo ko jàngal, moo ko génne. Wutoon ay daajkat yi boppam yoo xam ne daf leen a féetale ci kër gi, ku mel ni Ibra Buuba, sëñ Ibra Buuba Faal, sëñ Mayib Géey. Sëñ Ibra Buuba wax na ne sëñ bi nee na sëñ bi mi nee na am benn muy jàng ba sëñ bi génn jox ko ñamu àjjana. Waaw, loolu kon li muy wund mooy xasida yow mi koy jàng boo taxawee dangaa mel ni ya sëñ bee taxaw. Li la koy tegtal mooy yow booy jàng ni ñuy defal sëñ bi lañ lay defal, di la parfumer, di la jox xaalis, di la war ma jooyu. Kon nag toujours war ngaa fexe ba taxaw taxawaayu jëmmi sëñ bi ci bañ a foo bañ a def dara. Ba ci jigéen ñi sax yu bar sàq dañ daan jàng. Soxna Awa Diop mi nekkoon fii ci Daaru Xudus nettali na ma ko, nee na bu ñu daan jàng rib him tidaahiya Nee na sax kuréel yëpp moom lañ daan tëje rip imtidaahiya. Nee na nga xam ne buñ masaana toog bu guddee lool lool, nga xam ne li fekk njàng mi àggul du ñu reer. Léeg-léeg nga dégg ñaan ndax defaguñu rip imtidaahiya. Nga xam ne kon ni ñuy tëjee xasida googu ñu faral di tëjee googu rip imtidaahiya boobu, ñoom moom lañ daan tëje. Su ko defee kon war nañu fexe ba njàngum mag ñi ñu saytu ko, téye ko ba duñu rëcc. Su ko defee njàng yi nga xam ne mooy daaj yu bees yi itam ñu fonkaat ko moom it, ndax yépp ci mbir mi la bokk. Ku ne xam ne sëñ Mayib Guèye, sëñ Youssou Ndaw moom la doon roy, waaye ci biir roy gi am na daaj bu génnaat boo xam ne ci roy gam la ko la génne, te wul mu bokk ci daaj yi nga xam ne moom la ñuy daaj. Su ko defee kiy jàng xasida te di ko sellal, léeg-léeg da nga dem ba di gént, di gis yu bari, ndax xasida ni ma waxee ne mbooleem turi Yàlla yépp sëriñ bi daf ko dëxëñ ci biir. Kon ku koy jàng di durus durus bu wér a wér a wér, léeg-léeg ngay gént dara mu gis ko ni nga ko gént, léeg-léeg ngay gis yu baatine, waaye bu mu tax mu yëg boppam. Ki gis loolu na xam ne daane ci kaw yoon wi di dem. Yoon boo ci nekkee, panneau signalisation yi ngay gis, tableau yi ngay gis, ñu naan la léegi ak diggante nangam nangam nangami kilomètre wala dëkk sàngam hôtel la nga fa, dëkk nangam nangam, tableau yooyu taxul nga àgg fa nga jëm. Da ngaa ne ci kaw yoon wi moo tax. Kon kii durusit bu mu gis yooyu nag ba jàpp ne àgg na fa mu jëm, wala muy xeeb keneen, waaye na ko sant Yàlla te gën a góorgóorlu tege ci yoon. Ñu tëje rek ci xar baax yi nga xam ne Yàlla defal na ko sëriñ bi ci xasida yi. Xasida dafa nuruk Alxuraan lool, ci nga xam ne Alxuraan day wax yu baatine yoo xam ne dañuy dem ba mu yàgg ñu dog ca teg suñu bët. Xasida yi itam noonu la demee. Sëriñ bi day am loo xam ne yonent bi la ci waxal, waaye di ci junj yeneen yoo xam ne ni ñuy dem ba xam ne lii kat méngoo na ak li mu doon wax. Alxuraan gis nga am na li ñuy wax tafsir bil ishaara. Tafsir bil ishaara noonu it lii noonu la amee ci xasida yi. Dama ci joxe misaal rek ci Nuuru Daare ni li sëñ bi wax ne as-saalih allazi yukammilul amal. Loolu dañ ko seetlu, waaye lu ni lu yéeme la, ndax sëñ bi dafa wax ne bi sëñ bi joxe turam as-saaliha la bind, daf ko taara. Kon xam nga taara gi da nga daal di xam ne moom tuddewuñ ko yonente Yàlla Saalih. Taara gi moo la koy xamal, ndax yonente Yàlla Saalih tur wi taarawul. Te it as-saaliha bi dafa fataa xayin gi, xa da ko maas. Baat bi ni mu ko indee ne as-saaliha allazi yukammilul amal, ba noppi wëlbati ko ne yukammilul amal, saalih bi nga xam ne mooy mottali mébét yi ñu doon mébét. Loolu lu kiimaane la loo xam ne ci ishaaraat yi sëriñ bi la bokk. Ak li mu wax ne yaa waasixan wasaxtali bil murtada, yow aji yaatu ji nga xam ne yaa ma yaatalal ci murtada. Sëriñ Murtada tasaare yoonu murit ci àdduna bépp. Loolu bi ko sëñ bi bind mën naa am xaj da booba sëñ Murtada ganeegul àdduna wala booba du mag ci saayir. Loola di ishaara bu kiimaane boo xam ne danañ ci gën a xamee mayu Yàlla gi sëriñ bi yore. Ak li mu wax ne binaauha allazi bi fadlika tala, tabax bi nga xam ne ci sa ngëneel lay taxawee la jublu, waaye bi fadlika Muhammadul Fadil jumaa ji àggee ci loxoom, loolu it lu kiimaane la. Ak lim wax ci mafatihul bishri yaa fadilan faddalahul xalaaqu gi sëñ bi doon jàng léegi, yaa man bihi faaraqanil imlaaqu, di wax ba ne bi kaxtaway naa ma bihi nastaaqu sala alayka al akramul xalaaqu, ba wax ne jaa rida wal fawsu wal i'taaqu bika kama bika talat itaaqu. Loolu ñu wax ne bi mu koy def ci Touba ak bi sëñ Mamadou Fadil gane àdduna dañoo tombee. Loolu dégg naa ko ci sëñ Moustapha Lo mu nettali ko ci waxtaan. Waaye loolu kon ñu gis ci li mu ci wax ni mu dëppook sëñ Mamadou Fadil Ak li mu wax ne jaa rida wal fawsu wal ihtaaqu, goreel googu ñu gis ne jamono yi Sëñ Mahamadul Fadil day mel ni réew yu baree bari ci lañ gore, ci lañ am indépendance. Loolu it di lu kiimaan. Ak li mu wax ne diyaafatul muxtaari fi shawaali tashhadu annahu xabibul waali. Muxtaar maam Cheikh Anta Shawaal la ñëwoon Daaru Salaam. Loolu it boo ko xoolee di lu kiimaane. Bokk na ci yooyu li mu wax ne buy bind yéefar yi dañuy faatu. Loolu mooy façon xasida bi ñuy wax jihaadiya boobu mu daan def ci géej gi, nga xam ne day mel ni day wax ak ñoom, di jàkkaarloo ak ñoom. Loolu ci lay wax naan: law annani lam atrukil kitaaba mujahidan biha zawil itaaba lamaata bil wabaa'i kullu kaafiri in lam yatuubu lil ilaahi al gaafiri, lakin afawtu an jamihi nnaasi li wajhi baaqin muhlikil xannaasi. Mu ne bind gi may bind xasida jihaad yooyu, su ma ko bàyyiwul woon, day mujj yéefar yi ñëpp dañuy faatu bu ñu tuubul. Waaye nag maa leen bañ a topp, jéggal leen ngir jëmmi Yàlla mi nga xam ne moom moo leen mën a alagal boppam. Loolu di lu kiimaane. Kon xasida jihaadiya day mel ni fital guñ sox. Ñi koy jàng nañ koy bàyyi, ni ci bàyyi xel fital guñ sox, ki ko yor xamul noo ko yore, mën na rax ci sa kaw wala mu rax ci kaw keneen. Maa ngi lay nettali léegi événement Mauritanie 1988, ci Sëñ Saaliw am xasida gum ci doon jàngalu dongo yi. Waaye biñ ko tàmbalee rek, yëf yi dafa mel mu mel ni dafa gën a yokk. Mu yónnee ne leen nañ koy bàyyi, nañ ko bàyyi te jàng, tey jàng Wakaana Xaqan ak wala xadd karam naa ak Hisnul Abraar. Loolu moo lay wan ne kon am na effet yu muy def yoo xam ne yow mi koy jàng sax mën nga ko bañ a xam.
Dëgg la.
Bokk na ci xarbaaxi xasida yi taxawal gi muy taxawal xeex yi ak crise yi ak jafe-jafe yi. Rabbi maa yasrul ashaana qad faja bi jaahi afdali man lillaahi qad laja, mi ngi ko defee Daarul Manaan. Keroog bi mbaaxaan di ñëw ci ñëwiin wu doy waar woowee la ko, dama xamul ca la ko taalif, waaye daal ca la ko jox ki ñuy wax Muhammad Touba, ne ko yëkkati ko ca kaw benn, ne ko xat du damm ci kër gi. Na mu ko waxe woon mu amee noonu. Kon loolu ku ko man di ko jàng ci jafe-jafe lu baax la. Wakaana Xaqan Mauritanie la ko defee ci fi ñuy wax Jaraar. Bi mu koy def booba dañu nekk ci ay jafe-jafe ñoom naar yi. Ñu def délégation ñëw ngir mu ñaanal leen ñu jug ci jafe-jafe yi. Waaye biñ ñëwee mu mel ni da koo defoon toog di leen xaar. Bi ñuy agsi mu génne ko jox leen. Biñ ko jàngee ci la jafe-jafe ya daal di génn. Bokk na ci yooyu mu def ak xasida ci génne gi mu ko génne, xéewal yi génnandoo ànd ak moom. Nuuru Daarayni bi mu ko defee njaareem, at ma nee na at yépp atum naataange la, atum xéewal la. Nga xam ne dem nañ ba xam ne xasida gi moo indi xéewal. Bokk na ci loolu te neexut a leeral ku dul ki koy jàng, mooy yow mi koy jàng saxaade bi ngay yëg, mooy dalu xel gi ak féex gi nga xam ne moom ngay yëg ci bi nga koy jàng. Loolu nag li wolof di wax la saf ka ko mocc moo ko mën a xam. Waaw, loolu moom kuy jàng rek seetlu nga ko ci. Loolu it moom xasida yu bare bari da nga ko jég, da ngay gis da ko cay ñaan. Saxaadatan la saqawata ba'da wala saxaadatu daarayni. Loolu ñaare booy duruskat da nga koy yëg ci sa xol. Te loolu lu am solo la loo xam ne yi ko mën a may bariwul. Bokk na ci yooyu wattu gi ko Yàlla wattul xasida yi ba yenn njaxas du ci am. Ku ne xam na ne jamono bu nekk lu ci dugg danañ ne nangam bokku ci. Mu mel ni day xiir ay nit yoo xam ne ci loolu lañuy yëngu di ca nekk. Ni nga xam ne ni la xadis, ni la ko Yàlla sàkkale ñoo xam ne ñoo ca taxaw ba aar ko ba lu ca war a bokk bokku ca. Loolu itam ni moom Yàlla defal ko ko. Ak li ma waxoon léegi nga xam ne lu xasida gudd gudd am na ku ko mokkal. Bokk na ci yooyu Jeexital gi muy jeexital ci aalamul malakoot, nga xam ne day jiggi àdduna bi ba dem barsaq ak ci malakoot, mooy fi nga xam ne bokkul ak fi ñuy gis. Iza katabtu ihtazza arshul baaqi wa sabahat malaa'iku tibaaqi. Mu ne su bindee aras dafay jaayu, malaaka yi di sàbbaal. Tabasamal muxtaaru fi jinaasi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maa ngi koy woy ci ay jinaas ba mu bég ba muuñ. Am na ci xasida goo xam ne daf bi noppi daf ne mi ngi ñu bind ci poto aras yi, maanaam keno yi nga xam ne ñoo yenu aras, ci lañ bind xasida googu. Loolu it di lu kii maanaam. Bokk na ci yooyu li muy xëy bu yi nga xam ne daf koy wax te ñëwagul. Lu mel li muy wax ne kataballahu tabaraka wa taala anna dawlata nasara tantaqilu min aydihim ila aydi gayrihim. Yàlla dogal na ne nguuru tubaab yi dana jóge ci seen loxo dem ci yeneen loxo, loolee ñu dem ba teg ci suñ bët. Ak li mu wax ne ñoom de sama xasida yii danaa dem ba ci seen biir, danaa dellu ba ci seen biir ma jàng ko fa. Loole bi mu ko waxee mag ñi bari dañoo defe woon ne tubaab yi dañ koy delloowaat. Waaye biñ demee ba diaspora bi yaatu, France, Amérique, fu ne ay daayira yi xasida ne fa di jàng ci seen biir, ci lañ xam ne ndeke loolu la jubloon wax. Bokk na ci loolu wakaana xaqan bi daf ko def na ko ñetti yoon. Wajjih liman qad amano wa aslamo wa ahsano muxji liman lam yuslimu. Mu wax ci beneen nusxa bi mu koy def mu ne wa najjini min dararin wa batshi wa fitnatin tahdusu hinda tatshi. Mu ne musal ma ci lor joo xam ne ak fitna joo xam ne day xew ci tatsh. Tatsh mooy tolloog 1988, mooy événement naar yooyu junjoon na ko bi muy nekk Mauritanie ci wakaana xaqan. Yooyu yëpp buñ ko xoolee di yoo xam ne dañ ci jublu rek pour gën a yow miy durus nga gën a dal xel, gën a xam ne lii ngay yor xaqiiqa la. Xaqiiqa ñi yëngu ci lasaraar da ngay gis ñu jox leen tourné lu tur wi xaqiiqa la. Ñu wax ne lam yaxfa kawnu hazihi al qasida xaqiqatan tu'til fata maqsuuda xawat manafia sinina wa shuhur xaalisatan li wajhi maliki duhur. Waaw, xasida gi sikkuwul ne xaqiiqa la, lu wér la. Ku koy jàng te sellal ko, la nga bëgg def la koy defal. Daal di wax ne njariñul at yi ak weer yi, nawet yi ak noor yi, ki dem di liggéey yi mën na ci amee loo xam ne mën na nawet ay nawet du ko mën a am. Kii liggéey di toucher ay salaire mën na am ci xasida gi loo xam ne dana fay ay solde yu bari mu lii ëpp ko. Loolu ku ko mën a dëxëñ ci genn xasida, loolu ku ne xam na ne lu ñuy wut ci xasida mi ngi ci biir. Kon li ci des rek mooy ñun ñëpp ñoo bokk pëstéef, ñoo bokk jubluwaay, nañ ci bañ a topp suñu xër ak suñu bëgg, waaye jiital ci xam gi. Ndax mbir mu nekk da nga caa war a xam la nga xam ne moom la ko boroom bëgge. Bu ko defee mooy tax loo ca doon am mu gën a yokk, gën a fulu. Ndax kat ginnaaw suñu mbiri àdduna rek buñ ci jublu dañ ko gëstu ba xam ko. Ku doon ñaani visa da nga lijjanti ba xam ambassade bi ban bis lay tijji, yan formule lu may def bu ma demee. Noona it ni nga war a gëstoo xasida yi ba xam kii ko def nu nga ko bëggee woon ak nu ñu ko war a defee ak yi nuñ ko war a jàng, yi ci war a jàng ak yi ci war a moytu. Surtout yi ñuy mool, ñi mool xasida yi war nañu góorgóorlu ci di ko toppalu, te it yi ñuy génne ñu di ko laaj bala ñu ko génne, ndax am na ci yoo xam ne warul génn. Sëñ Abdou Lahad am na ci yoo xam ne waxoon na ñu taxawal mool ya, te teewul da ngay gis jekk-jekk gis ku muy génnaat. Yooyu yëpp di yoo xam ne kii liggéey ci wàllu di ko tasaare moom responsabilité yi gën a rëy moo ko yore. Ba tax na kon war na moom mu di ko saytu ci xam gu war a génn la wala wóorul génn la. Yow mi ko jàng itam, ni ma ko waxee léegi, nga di ci diisoog ñi nga xam ne ñoo la ci tane.
Wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Barakallahu fiika, jërëjëf sëriñ Xalil. Defe naa ne waxtaan wi tënku na, gàtt na, waaye ëmb na mboolem li nga xam ne moom lañ bëggoon a am wala ñu bëggoon koo xam te mu aju ci xasida, ci am solo gi ak li mu ëmb ak fi ko sëriñ bi teg ak li ci war diggante ñi nga xam ne ñoo koy jàng ak ñi koy bind ak sax ñi koy teewlu di ko diglu. Mel na ne ci sa biir waxtaan itam la suñu mbokk, suñu xarit, di ko xam ne moom itam jàmbaar la ci yoon wi, di ci bay mbayin mu rafet, di sëriñ Xaadim Mbakke moom sëriñ Mbakke Muhammad aksi. Suñu xarit la, suñu lépp la, di jàmbaar, di ku ñu naw. Moom itam li ma waxoon léegi ci sëñ Xalil mbokkam bu baax mi rek lay wax ci moom, fierté la ci yoon wi, ndax fu mu teew bu yëkkatee kàddoom ñëpp jariñu, ndax la muy wax dana am njariñ, te it dana leer, te it dana ànd ak yar ak teggin. Kon sëñ Xaadim, ñu ngi lay dalal bu baax a baax. Xam naa nag waxtaan wi li ma ciy dal du bari ndax mat na. Sëñ Xalil waxoon naa leen ne jàngalekat la, te jàngalekat bu nekk day am pédagogie. Ci pédagogie boobu ci la tënke li mu bëggoon a wax lépp ci njëriñal xasida yi. Ñàkkul ne rek am na ci benn wala ñaari tomb yoo xam ne ñor na ma ci lool, te danaa ci taxaw tuuti soog a jox kilifa yu baax yi fi nekk ñu indi ñoom itam seen wàll. Benn bi mooy bi ñu fi waxtaane woon daaw fii, te mbokk mu baax di sëriñ Mbàkke Abdourahman, lu ko Yàlla dolli xam-xam moom itam ak wér, waxtaane woon ko ci message bi nga xam ne moom la xasida ëmb, te mooy message su maanaam Sëriñ Touba. Xam ngeen ne sëriñ bi an bu ñu tegee fee baatinu xasida yi ak dooley xasida yi ak li xasida yi am ci tasiir, ci dafa ak jalb, xëcc njariñ ak jañ lor, ni ko sëñ bi waxee léegi ci yenn xasida yi, bu ñu ko tegee fee dafa am leneen, beneen vocation, beneen jubluwaay bu tax xasida yi jóg, mooy li sëriñ bi bëgg ñu xam ko ci moom, bëgg ñu xam ko ci li mu ne ak li muy woote ak li ko tax a jóg, da koo def ci xasida yi. Mën naa ci joxe benn misaal. Xasida gii ñu doon jàng bi ñuy dugg si ci bâche bi, muy laqad jaakum, te bokk yi daaj ko fi daaj bu neex bu yéeme. Am na ci bayit, ñaari bayit yoo xam ne sëriñ bi wone na ci moom, maanaam lancé na ci laa bëgg a wax message boo xam ne mën ngaa wax ne junj na dayo bi nga xam ne xasida am na ko ak ni mu ëmbee moom message am ak risalaam, leeral na ko ci ñaari bayit yooyu. Ndax bi muy wax ak àddina daf leen a adressé waxam ñoom ñëpp ñooñ jamono. Dafa wax ne lakum xitaabiya ahlal asri jumlatikum aw jumlatakum bi fadli man su'lana aata wa nilnaahu. Yéen waa jamono, yéen ñëpp lay waxal, kenn génnul. Kon li muy wax ñor na ko. Ahlal asri, ñi ma jamonoon toll ñëpp tey dégg sama kàddu te wala sama xalima di bind te war faa agsi ak fu mu foofa lu mu ruqe ruqe ruqe, yéen laay waxal, diglu leen ma. Li may wax ak yéen itam maa ngi koy wax ci baaxug Yàlla mi nga xam ne li ma bëggoon lépp jox na ma ko te am naa ko. Kon li muy bëgg a wax ñor na ko, te loolu mooy rek yoon wi, mooy yoonu murit, mooy lislaam, mooy sëriñ bi, mooy taalibe yi, mooy murit yi, mooy jullit ñi, te loolu rek fi nekk. Mu daal ciy teg lan? Li yashhadu dahra anni muminun abadan wa muslimun muhsinun maa xasbiya allahu. Kon lum ñu seede loola, lu mu bëgg ñun ñëpp ñu seedeel ko ko, te loola mooy fam nekk, mooy li mu wax ne na ngeen ma seedeel ne du ma doon lenn lu weesu di ku gëm Yàlla, di kuy jëfe ndigal Yàlla yi, te kuy sellal li may jëf ngir Yàlla, ànd ak jikko ju tedd. Te loolu mooy liimaan, mooy lislaam, mooy lixsaan, kon mooy aqsaamu diin, kon mooy addiin, mooy lislaam, comme ni mu wéree ci hadis Sayyidina Jibril. Waaye loolu itam mooy yoonu murit, ndax bi ko gouverneur général laajee yan ñooy ussu tariqa, Yan ñooy fondation yoon wi? Daf ne ko al imaanu bi tawxid wal islaamu bil fiqhi wal ihsaanu bi tasawuf. Gëm Yàlla ci tawxid, di pratiquer ci fiq, xam-xamu fiq, waaye di sellal say jëf ci tas, di ko jaare ci tasawuf, xam-xamu tasawuf. Ba mu ko laajee ñen ñooy murid yi, daf ko ne mooy al muminuuna al muslimuuna al muxsinuun, ñooy ñi gëm Yàlla tey pratiquer, ndax gëm rek doyut, faaw nga jëfe, mooy islaam foofu, waaye tey sellal. Kon li ma waxoon ne moom li mu doon ak fi mu ne junj na ko foofu ci ñaari bayit yooyu, te mooy lislaam, waaye mooy yoon wi, waaye mooy murid yi. Kon message u Sëriñ Touba moo ne ci xasaayid yi. Sëñ Mbàkke nag waxoon ñu fii daaw ne ginnaaw nag jànkati xasaayid yi ñooy tasaare message Sëriñ Touba. Te sëñ Xalil wax na ko léegi, am na ñoo xam ne dégg gu ñuy dégg njàngum xasiida mu neex mi, di ko jàng ci maxaarijul xuruuf bi, di ko jàng ci njàng mu wér mi, ànd ak baat yu neex yi nag teg ca, ci la ko keneen di xemmeme ba tax mu gëstu sëriñ bi. Ndax am na bayit yoo xam ne sëñ Muntaxa gi barki démb rek maa ngi koy wax ci kër sëñ Tuubaa gi, naari gànnaar yi toog, mu yëkkati abiyaat yoo xam ne dalay leer ne lii sëriñ Tuubaa ko wax, te ni mu ko bindee la ko jànge. Ma jayuma ko, da ko def ma wax ko. Ña fa toog di ay boroomi xam-xam, di ay naar, te bayit yooyu donte daan nañ ko dégg sax, dana yeesaat ci ñoom, mel ne tey lañ ko mës a dégg, dana gën a yokk seen cofeel ci Sëriñ Tuubaa, dana tax ñu gën a gëm Sëriñ Tuubaa. Ki nga xam ne keroog la ko mës a dégg, tey boroom xam-xam wala mu am cër ci Yàlla, te dégg mu wax loolu, te mu leer ne kii ki ko wax du wax ngir àddina wala ngir bëgg daraja, faaw mu am lu mu jëf ci moom, ci xolam, te loola mën na ko womat ba tax mu gën a bëgg Sëriñ Tuubaa, wala mu ñëw sax bokk ci yoonu Sëriñ Tuubaa bi. Kon yéen jànkati xasaayid yi, yéen a ngi mel ne ñi ñuy tuddee ad-duaat, muy les prédicateurs, ñi nga xam ne dañuy woote jëme ci lislaam, di wax ay aaya alquran, di wax ay xadis yonent bi. Yéen xasaayid Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne ci la Sëriñ Tuubaa leeral fi mu nekk ak fi jullit ñi nekk ak fi taalibe yi nekk, yéen a koy tasaare. Kon nag defe naa li sëñ Xalil wax mën naa bàyyi xel, fexe ba li ngay wax nga di ko xam, di ko wax ci waxin wu leer, di ko wax ci kàddu gu neex, tey tànn it béréb yañ koy waxee, ndax du xasida gune lañ mën a jàng fu ne. Wax na léegi ne am na ci xasida yoo xam ne kenn waru koo siiwal, te ñu ngi koy bind di ko mool fu ne. Sëñ Abdou Lahad Touré, yaakaar naa mi ngi fi wala xëy na mi ngi ñëw, waxtaan nañ ci benn bis, mu wax ma ci yu bari yoo xam ne sëñ Abdou Lahad ko daan wax, te am na yoo xam ne ñu ngi koy mool feneen ak feneen di ko tasaare. Te loolu xam ngeen ne am na lu ñuy wax secret d'état. Secret d'état am na ci nguur loo xam ne kenn bëggul mu feeñ. Te noonu la demee ci diggante Serigne Touba. Lu tax mu daan bind ba mu bind xasida ba mu jeex, mu gas ba mu xóot mu suul ko, wala mu sànni ci géej gi, wala mu sax léeg-léeg jàmb ko sax naan yéey kayit ga, moom Serigne Touba daana ko def. Lu tax? Parce que secret d'état la. Bu ñu demee nag ba nga xam ne tey nag li ñuy wax xëy na marketing wala commercialisation tax na ba ku bëgg a sax defar sa affaire, sa chiffre d'affaires, da ngay dem bu la neexee, waxuma la sax génne xasida gu Sëñ Tuubaa, mais da ngay composer xasida, wax na ko léegi, da ngay monter xasida, dem jël bayit fee, dem jël bayit fee, seet ay alquran ci alam nasra wala ci isa jaa, jël ab foofa alif, jël zaal, jël jiim, jël hamza, seet bayit wam tawal nga composé ko ne xasida ak Sëriñ Tuubaa. Loolu lu garaaw a garaaw la. Yaa ngi tuumaal Sëriñ Tuubaa, yaa ngi koy duural, te tuumaal ko ak duural ko mi ngi mel ne tuumaal Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Te nee na man kadaba alayya mutaammidan falyatabawwa maqaadahu min an naar. Ku ma defaxal lu ma waxut, wala nga inventé say wax, wala nga wëlbati samay wax, na la leer ne wutal nga sa bopp kër ki sawar, wala iyaasu billah. Kon yooyu mën naa bàyyi xel. Nañuy jàng xasida ngir Yàlla, di bind xasida ngir Yàlla ak Sëriñ Tuubaa, di ko diglu ngir Yàlla. Beneen ba may jeexale nag mooy nag li mu wax ne jàngkatu xasida bu mu dem ba yëg boppam ngir li muy jàng xasida ba jàpp ne day naaw sax ci kaw asamaan si, moo xam la muy gént wala fa ko nit ñi teg, ndax Sëñ Tuubaa mel noonu, léppam dafa barkeel, rawatina ay waxam. Koo xam ne buñ xamee ne bëgg nga ko képp, sama classe gi nga xam ne man mel ne man nga xam ne tekkiwuma dara, foo jaar ñu lay fonk, di la wormaal, di la yëg ngir li ñu lay gis ngay nab nabee ku néew ci Sëñ Tuubaa. Raw kii jàng xasida ba di ko yëkkati, ñëpp xamee ko barkeb xasida wu dem ba wuyu ko, mu dem ba yëg boppam, jàpp ne moom kenn waratu koo féete kaw, moo war a féete kaw ñëpp. Te man damaa def ko ne xasida su fekkee li Sëñ Tuubaa wax nangu nañ ko bu wér ci ne taxaw na taxawaayu sëriñu tarbiya, taxaw taxawaayu sa cheikhu tarqiya, Dafa te loolu sax dinaa ci ñëwaat léegi, moom laay jeexale, ndax aw déggi na ngi ci ak leeral la ngi ci. Bu fekkee noonu la demee te noonu la demee, dafa war a dindi ci yow ak rëy, def ci yow ak toroxlu, dindi ci yow kiñaan, def ci yow yéene ñëpp jàmm, dindi ci yow ak ngistal, def ci yow sellal ak yeneen ak yeneen. Benn bu ci nekk jikko yu bon yëpp da ko war dindi ci yow ba mu set wecc, def ci yow jikko yu baax yi. Mais bu safaat ba amee nag, yaa ngi jàngi xasida waaye yaa ngi gën a rëy, yaa ngi gën a yëg sa bopp, yaa ngi xeeb ñi ci des. Jàpp nga ne ku nekkul fi nga nekk, ku jàngul li ngay ñi ngay jàng wala ku jàngul xasida gi ngay jàng bokku leen toll, waaye yaa ko raw, yaa ko féete kaw, wala ku comporté wul yow ni ngay comporté sax, jàppewoo ko sax ab jàngkatu xasida. Kooku itam yaakaar naa ne man na bàyyi xel. Kon loolu it lu kii la. Li ci des mooy li ma junj nag, mooy li ñu wax, sëñ Xalil junj na ko, mooy jàpp ne xasida boo ci ngoyee soxlawoo sëriñ, nga layale ko bayit yooyu: tuwassilu aqlaami kitaabati qaimatun xatiya yusilu. Nga daal ni loolu moo tax boo yemee ci xasida rek mel nga ne yow soxlaatoo sëriñ. Sëñ Xalil leeral la ci lu am solo, wax na ne sëñ Tuubaa da daan taalif xasida ba noppi nga ñëw mu yebal la ci sëriñ, yebal la ci maam Thierno, maam Cheikh Anta, Cheikh Massamba ila axiri yi, demal ci moom. Lu tax waxu la jëlal xasida sàngam jàng ko yem ci? Waaye foofu li ma fi leeral mooy gis man en tout cas gisaguma, xëy na gëstukat yi gis nañ fu sëriñ bi di waxee lu mel noonu du fa jëfandikoo sax baatu xasida. Baat buy tekki mbindam en général lay wax. Xasida day ne ci biir, te xasaayid yi wax nga ko léegi sëñ bi ngay tàmbali, xasida yi jàngale diine sax moo ci jiitu nag, te ñu bari boolewuñ ko ci. Ñu bari jàpp nañ ne tasawudu sixaar, al jawharu nafis, nahju qadaa il xaaj, masaalikul jinaan bokkul ci xasaayid yi sax, te moo ca jiitu. Sëñ bi day wax xattiya yuusilu murida tarbiya, xattiya du wax xasidati, xattiya. Kon lépp lu mu bind ci loxoom mi ngi ci biir xattiya jooju. Kitaabati qaimatun maqaama cheikhin muraqin yahabul maqaama, kitaabati la wax, waxul xasidati. Tuwassilu aqlaami la wax, samay xalima. Xalima yi mooy yi bind tasawudu sixaar, mooy yi bind mawaahibu naafi, mooy yi bind jawharu nafis, mooy yi bind yeneen. Kon lépp loo xam ne lum taalif la bind ko, kenn waru caa génne lee ak lee, jàpp ne lee rek mooy may nit ki, lee bokku ci. Kon li war a jiitu mooy li mu wax sëñ may bàyyi sëñ Cheikh Guèye, mais wax nañu Cheikh al Khadim boole woon na ko sëñ Abdourahmane Lo ngir mu di ko gën a tàggat ci mu gën a xam nu muy jànge xasida ak nu muy tudde yax yi ak maxaarijul xuruuf bi ak sax xam sax maanaam yi. Loolu kon aw yoon la, ab junj la. Kon xasida yi ñun ñëpp moom la ñuy bégee, mooy suñu sag, mooy suñu kerkeraan gi sëñ Blaat waxoon, mooy suñu kerkeraan. Waaye nag nañu xam it nag nañ koy jàppee ak nañ koy téyee ak nañ koy jàngee. Digaluma kenn ndax sañu maa digal kenn, waaye damay soññee tey laaye biir ngir Yàlla ak Sëñ Tuubaa. Loolu rek la. Kon jàng tasawudu sixaar ba xam sa diine moo war a njëkk bala ngay yitte war a jàng nangami doog ci Mawaahibu Naafi par bis, nangami doog ci dégg Jazbul Xuloob. Soo ko mënee boole nag moo gën. Xëy dem ci sëriñ Afiya wala nga dem ci sëñ As Jaxate mu jox la bind ñetti bind ci tasawudu sixaar nga mokkal ko dégg ko. Soo noppee jàng sa Mawaahibu Naafi teg ca, bu la neex nga jàng sa Nuuru Daarayni ba beneen, waaye njëkk la jàng la sëñ bi digle pour nga xam sa diine, xam ne loolu mooy farata ba noppi. Dana la dimbale ci booy jàng xasida gi ngay gën a xam, ndax nag kiy jàng xasida di xam maanaama, di dégg la sëñ bi wax, na mu cay amee teewlu ak na mu cay xolam di gën a tooyee, du bokk ak ka koy jàng noonu rek te xamu ca lu bari. Ku ne xam na ne moom li ngay jàng te xam ko wala li ngay diglu te xam ko, ni muy taasiire ci yow bokkul ak la ngay diglu wala la ngay jàng te xamoo ko. Foofu defe naa ne sëriñ bi lu mat di leeral la pour ñu xam ne du jàng xasida gi rek mooy tax nga àgg ci Yàlla, donte mën na ko, waaye tuwasulu aqlaam yi la wax. Aqlaam yi mooy lépp lu mu taalif te mu jëm ci diine, jëm ci tagg rasulullahi, jëm ci julli ci moom, jëm ci xamle faratay jëmm, day tàbbi ci aqlaam yi. Xatt ya lépp lu mu bind ci fànn googu moom la ci jublu wala moom laa foog. Kitaabati, gis nga sama taalif, sama mbind, ilaa tawaalifi, nga xam ne kon lépp a ngi ci biir. Kon foofu bëggoon naa ñu di fi taxaw di ko bàyyi xel. Maa ngi jéggalu te xam ne in uridu illa al-islaaha ma stataatu wa ma tawfiqiya illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. وكان لي أبدا بفضله وجوده ومنه بلا آفة كرما. بريت من الشيطان والنفس والضرر، قهرت الهوى بالله لم ينحني غرر. بريت من الشيطان والنفس والضرر، قهرت الهوى بالله لم ينحني غرر. لينقاد في دنياي زاد مبلغ إلى الجنة العليا علوما مع الدرر. أتاني صفاء رافق البشر والمنى، وكوني خليل الله في لوحه استقر. إذا ما تلوت الآية والآية عزتي، وإني حبيب الله صفى لي المقر. أراني ربي في الكتاب الذي به أتى منه جبريل الهدى غيبا ستر. فلاحي بإذن الله لا شك ثابت، وتمحو لغيري ذلة الوجه والقتر. فلاحي بإذن الله لا شك ثابت، وتمحو لغيري ذلة الوجه والقدر. فلاحي بإذن الله لا شك ثابت، وتمحو لغيري ذلة الوجه والقتر. كفيت العنا والذنب والعار والجوى، ورب العدا لي دون لقيانة قصر. كفيت العنا والذنب والعار والجوى، ورب العدا لي دون لقيانة قصر. وجب حمد الخالق الرحمن على عباده مدى الأزمان. الحمد لله البصير بالعباد، ثم السلامان على باب الرشاد وفي جميع الصالحين الغر، سيدنا محمد ذي القدر وآله وصحبه وبعد. فللعلي أفضي أموري أغضو، ضاق فؤادي لأجل الذنب، بفضلك اغفر لي ذنوبي ربي، أصلح أموري كلها وزدني علما والهدى إلهي قدني. من علي ربي بالإقبال إليك سرمدا ونور بالي. رب قني ووالدي وجميع أمتي سيد البرية الشفيع. يا سيدي يا مالكي يا خالقي يا حافظي يا منعمي يا رازقي، إني إذا خفت بكم ألوذ كما بكم من الردى أعوذ. لا تردوني أبدا عن قربكم، لا تحرموني أبدا من منكم. يا سيدي يا منقذي يا رافعي يا ملجئي يا قائدي يا نافعي، إني إلى بابكم أقترب كما إلى حضرتكم أنجذب. لا تمنعوني أبدا من خيركم، لا تكلوني أبدا لغيركم، لا تهلكوني أبدا لعدلكم، بل ارحموني أبدا بفضلكم. لا تحجبوني عنكم للذنب وقلة الحياة ورين قلبي. هذا عبدا قد رجا هداك وليس يرجو هاديا سواك. أنت الذي لا يهتدي من يهتدي إلا إذا هديته للمهتدي. نحن الذين نجتدي أن نهتدي بك ولا هدى سواك نجتدي. نجي جميعنا من النيران وقد زمامنا إلى الجنان.
أنت الذي تنجي ذوي الطاعات فأخرجنا من العصاة. اللطيف بك بمن تعلقا بي وبالأمة زدني ارتقاء. لين قلوبنا إلى الإسلام والاستقامة بلا انفصام. لست أفوض إلى غير الجليل أمري وما فعل بي وهو الجميل. هو الذي لا أشتكي نفعا ولا أخاف ضرا من سواه مسجلا. بي بصير وكفاني وكيل ولست ما عشت لغيره أمين. صدور قوم يشرحا للدين والنور والإسلام كل حين. يستجيب عن صحبتي لليسرى والمسلمين ربي لا للعسرى. وغير صعوبة الصعاب أبدا حتى أقود المسلمين للهدى. بكم أقيل وبكم أبيت وبكم أحيا بكم أموت. أنتم أمامي أنتم ورائي أنتم يميني أنتم شمالي، لأنتم تحتي أنتم فوقي وأنتم كلي زيدوا فوقي. أنعف ما بي من التذبذب وعدم الحياة والسوء الأدب بجاه سيد الورى المختار وآله وصحبه الأخيار. أزكى صلاة الله والسلام عليه معهم بلا اختتام. أدام لرب الحمد والشكر كما دام السلام على من اعتمى. لي قلت ما فاق به جيلاني عليه رضوان الذي أعلاني. إلي قلت ما به أبو الحسن فاق بخدمة النبي جد الحسن. تممت لي بما به التيجاني فاق وكنت لي بالمرجان. لي قلت ما زح زح عني الدنس صرت خديم المصطفى مثل أنس. برأ القدوس من كل دنس وإن خير الخلق جاوزت أنس. نفعتني وقدت لي إحسانا ولست في مدح النبي حسانا. لحاس عبد الله خادم الرسول دنيا وأخرى عصمة وخير رسول. سبقت غيري إلى الجنان مع النبي القرش العدنان. يجدني عند مليك مقتدر كل ولي للجنان يبتدر. أجابنا الرحمن قبل الخلق 70,000 سنة بالحق. أجابنا الرحمن قبل الخلق 70,000 سنة بالحق. يقول لي كن فيكون ما أريد وليس يمحوني شيطان مريد. درجتي عند الإله ترتفع ترتفع وإنني بلا حساب أنتفع. درجتي كوني خديم المنتقى وبي يباهي حزبه له التقى. رفعني الإيمان والإسلام وقادني الإحسان لا ألام. رفعني إخدام خير رسل رفعني وافقت كل مرسل. رفعني الرافع فوق الكرماء بلا افتخار لمنى لن ترما. سعادتي قبل وجود الخلق ثبتها وكنت لي بالطلق. سعادتي قبل وجود الخلق ثبتها وكنت لي بالطلق. إلي قاد الله ما لم يظهر لكيس مطالع ممهر. بركتي واسعة وباقية، بقاء ملك ذي الهبات الصافية. جعلت فطري فوق كل صوم، جعلت النوم كقيام القوم. أذنت لي قلوب قوم آمنوا، يا من أذنت لي من لم يؤمنوا. إلي قاد الله علم الأولياء كالأنبياء ورسله في ليليا. إلي قاد الله سرا دمرا من جهلوا حالي وخاب الأمراء. ذات القلوب والأبدان تحبني البيضان والسودان.